Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Lu baax loo def ci weer wi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ànd ak ñun ci Islam TV, ñu ngi leen di siyaare, da leen dokkel ci weer wu tedd wi, weeru Ramadan, weeru yiw ak barke, weeru ngëneel ak yërmande, weeru goreel ay jaam ci safara. Yal nañu Yàlla boole ca ñooña. Ñu ngi ànd ak yéen ci tomb bu xam ne dañoo gis fi suñ jamono toll, ñu xamit lenn ci fa jamono toll woon ba Alquran di wàcc. Yàlla subhaanahu wa taala yebal malaakaam moomu di Jibril, mu wàccee Alquran ci dënnub jaamam bi, tànneefam bi, yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa jamono toll woon, Alquran jooju wàcc itam ci weeru koor. Yàlla subhaanahu wa taala def ko mu nekk njub ci ñi nga xam ne dañoo gindeeku ci yoonu Yàlla, nekkit lu leen di leeralal aw yoon. Bu ñu gam-gamlee ñaari jamono yooyu, jamono bii ñuy tudd dund tey ak jamono ja Alquran doon tàmbalee wàcc, danañu gis ak niroo yu bare bare bari ci ñaari jamono yooyu, lu xam ne laaj na ñu delluwaat ca cosaan ba Alquran di soog a wàcc. Aaya yamu doon wax ak doom aadama yamu jamono wante woon, ñooña nañ ko soxlaa woon ngir xam seen borom dëggantaan. Suñu jamono bi, lu ëpp ci doom aadama yi, su ma waxul lépp itam, danaa ne li ëpp ci doom aadama yi dañoo tolluwaat ci yëg-yëg bu xam ne laaj na ñu fàttaliwaat leen aaya yooya. Yàlla subhaanahu wa taala dafay wax ci Alquran lu dul ci benn barab, daytaluñ Yàlla dëgg-dëgg dayom. Wa ma qadaru llaha xaqa qadrihi wal ardu jamian qabdatuhu yawma alqiyama wassamawatu matwiyatun bi yamini subhanahu wa taala amma yushrikun. Nit ñi daytaluñ Yàlla dëgg-dëgg dayom, te moona waroon nañ koo daytal dëgg-dëgg dayom. Yàlla moomu bokk na ci li mellal kattanam mooy suufi yépp yawmal qiyaama benn ngëb lay doon, benn ngëbam lay doon. Asamaan yi lépp dañ koy leem ci ndeyjooram moom Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla moomu sell na, sori na, ëpp na dañ koy bokkaale.
Suñu tolloo ci jamono bu xam ne nit ñi, wala lu gën a bari ci nit ñi, ki ñu gën a yàpp ci tëkkale ko keneen mooy Borom bi subhaanahu wa taala. Da doon doon njombe ñu tëkkale Yàlla ak keneen. Naka nag fof bu ñuy dund ci jamono bu xam ne bari nañu xam ne dañoo jël ñeneen teg leen ci kaw Yàlla subhaanahu wa taala. Bi maana place ba ñu placé ñooña féetee na ci seeni làmmeñ, xol ya xamuñu ko, Yàlla ko xam, waaye seeni làmmeñ place ya ñu fa placé ay doom aadama féete na kaw place bi nga xam ne moom la ñu placé Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu nag lu muy metti metti du teene Alquran junjoon na ko démb: Wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah walladina amanu ashaddu hubban lillah. Yàlla subhaanahu wa taala ne am na ci nit ñi ñu xam ne dañoo am ay ndende, ay ndende ñu ñu dendale ak Yàlla, de leen bëgg mbëggeel gu mel na gi ñuy bëgg Yàlla. Waaye ñi gëm ñoom seen mbëggeel ci Yàlla subhaanahu wa taala moo féete kaw mbëggeel ga ñooña bëgg seeni ndende, moo féete kaw mbëggeel gi ñooña bëgg Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala dafa war ñun doomu aadama yi ñu xam dëgg-dëgg dayoom ca nam ko mellalee. Waxuma dëgg-dëgg dayoom ca nam mel moom subhaanahu wa taala, waaye nag ca nam ko mellalee ci téeram bi, na ko yonentam bi mellalee ci ay sunnaam, dafa war ñu xam dayo booba, xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moom kenn moo bind, moom kenn moo moom, moom kenn mooy warsagalaate, moom kenn mooy nose mbir yi, moom kenn mooy dundal, moom kenn mooy rey, moom kenn dong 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 la mboolem moomeel yi ak nguur yi nekk ci loxoom. Yàlla subhaanahu wa taala xamal nañu ne ci kaw suuf ak asamaan kenn ku fa yeyoo ñu koy déggal ndigal, di ko bàyyil tere, di yaakaar yërmandeem, di daw am meram, ku dul Yàlla amut. Amut ci asamaan, amut ci suuf. Amul kuy warsagalaate, moo xam ci suuf wala asamaan, ku dul moom Borom bi subhaanahu wa taala. Ngelaw yi ñuy nooyi, amul ku koy dawal di ko ëpp def ci oxygène bi nga xam ne bu ñu ko amul woon dal di dee. Ki ñuy fanqal gaz carbonique bi nga xam ne bu feesoon sunuy dënn ñu dee. Kiy dawal géej yi ak dex yi, ki samp garab yi wàccee ca meññant ya, ki nga xam ne lépp lu di ci loxoom la nekk, moo ko moom, kenn la, mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Keneen ku dul Yàlla subhaanahu wa taala jaam la, dañ ko war a jàppee jaam. Jaam la bu xam ne moomalut boppam njariñ, moomalut boppam fanq lor. Yàlla subhaanahu wa taala wan nañu misaal boobu ci ki gën a baax ci jaam yi, ki gën a tedd fa moom ci jaam yi. Donte tey toll na jamono bu xam ne am na ñenn nit ñu xam ne fa ñu placé ay nit féete na kaw fa ñu war a placé Yàlla subhaanahu wa taala, waxuma laa fa ñuy placé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye terewut ne fa Yàlla moom ka fa gën, ka fa gën a tedd, ëpp fa orma, mu gën koo bëgg, mooy Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam, yonentam bi, xaritam bi, tànneefam bi. Moona ànd ak loolu, yonent boobu, Yàlla subhanahu wa taala wax na ko ne na yëgal nit ñi ne leen: man moomaluma sama bopp njariñ, moomaluma sama bopp jañ lor. Te it nag li ngeen di jàpp ne nit balaa nekk ku yëkkatiku dëgg-dëgg mu xam kumpa, na nga leen xamal ne su ma xamoon kumpa konoon danaa bari ay yiw ak njariñ, te dara lu metti wala lu ñaaw du ma dal. Loolu Yàlla leeral na ko suratu Al Araf. Ànd ak loolu, gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi ko dal yëpp ci ay metti, li ko dal ci ay coono, li ko dal ci ay jafe-jafe. Gis nañ la ko dal ca keroog xare Uhud, bam demee ba jàpp ne war naa amal yeddaange ñi nga xam ne ñoo ko def lor yooyu, damm bañam, jam ab jëxam, nërmeel ko, gaañ ko ci gannaaw, dóor ko jaasi ju xam ne feebar na ko weer. Ànd ak lool, ba mu ne naka la aw nit di texee ñu xam ne def nañu seen yonent lu ni mel, lan la ko Yàlla wax? Laysa laka min al amri shay, laysa laka min al amri shay. Mbir mi doxoo ci dara, amoo ci dara, mbir mi mbirum Yàlla la. Su fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla wax loolu, Yàlla ne ko waxal nit ñi ne leen amul kenn ku ma mën a musal, amul kenn ku ma mën a làq fa Yàlla subhanahu wa taala su fekkee nar na ci man dara. Kooku gën a tedd fa Yàlla. Ànd ak loolu terewut Yàlla tëkku ko ne su fekkoon ne waxal na ma yenn wax yu xam ne waxuma ko, su loolu amoon danaa ko jàpp ak ndeyjoor, jàpp gu dëgër, danaa dagg ay dindi baatam, ay sadditi baatam. Ndem bu loolu amoon, comme ni ko Yàlla waxee, wa ma minkum min ahadin anhu xaajizin, amul kenn ku mën a tere Yàlla mu def loola. Bu boobaa kenn mënu koo aar ci Yàlla. Su fekkee ne Yàlla subhanahu wa taala xamal nañu ne moom dong mooy kiy làqaate, te mënuñoo làq kenn ba Yàlla du joti ca moom. Yàlla subhanahu wa taala teg ay laaj: qul liman al ardu wa man fiha in kuntum taalamun. Tontu bi benn la, sayaquluna Allah. Neel suuf ak li ci biiram kan moo ko moom? Tontu bi nit ñi am dong benn la, mooy Yàlla. Nee leen ana kan mooy boroomu asamaan ak suuf? Amul kenn ku ñuy tontu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kooku nag mooy ki nga xam ne manuñoo làq kenn ba mbugalam du ko joti, te moom nag kum làq kenn du ko joti. Kooku ndax jaadu na ñu koy tëkkale ak keneen ci ay mbindeefam? Ndax jaadu na ñu koy nirale ak kenn ci ay jaamam? Moo tax Yàlla subhanahu wa taala am na laaj bu mu sànni doomu aadama yi, mu ne waaw, nit ñi xanaa li ñuy dendaleeg Yàlla dafa ci am ñu xam ne xalaqu ka xalqihi fa tashabaha al xalqu alayhim, qul illahu xaaliqu kulli shay. Yàlla mu ne waaw, xanaa nit ñi li tax ñuy dendale Yàlla ak ñeneen ak leneen, xanaa dafa am boog ñoom ñi ñuy dendale ak Yàlla ñu xam ne dañoo bind ay mbindeef yu mel na mbindeef yi Yàlla yi. Léegi nag Mbindeefi Yàlla yeeg mbindeefi ñeneen ñi lënt ci seen kanam ba tax ñuy jagleel Yàlla jaamu, di jagleel ñeneen ñi jaamu. Am ñu xam ne sax foof yegg nañu ci écarté Yàlla, yem dong ci jaamu ñu dul Yàlla, yaakaar ñu dul Yàlla, dimbande ko ñu dul Yàlla, xettande ko ci ñu dul Yàlla, jàpp ne même ëllëg àllaaxira ka leen fay jëriñ du Yàlla, du yonent bi, du keneen, waaye ay mbindeefi Yàlla lañ yu xam ne seenu doyadi leer na ci ni leen Yàlla bindee. Ndax Yàlla subhanahu wa taala moo ñu xamal ne xalaqakum min daaf summa jaala min baadi daafin quwwa summa jaala min baadi quwwatin daafan wa shayba yaxluqu ma yasha wa huwa al-alimu al-qadir. Yàlla ne yéen doomu aadama, ragal leen Yàlla, ci doyadi ñàkk solo la leen Yàlla binde. Juddu nekk liir bu tooy xëpp, solul yére, solul dàll, xamul dara. Axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jaala lakum sam'a wal absaara wal afida. Yàlla subhanahu wa taala mu ne Yàlla moo leen génnee ci seeni biiri yaay, fekk xamu leen dara, mu defal leen ay nopp yu ngeen déggee, defal leen bët yu ngeen di xoole, defal leen ay xol ak xel yu ngeen di xalaatee. Ndax kii war nañ koo dimbale, war nañ koo dendale ak kenn ci ñii nga xam ne ci ak doyadi lañ leen bind, te itam gannaaw doyadi googa kàttan la fay wuutu, ndéem fan gudd na, kàttan gu gàtt lay doon, geneen doyadi dana ko wuutu. Ku xam ne kàttanam ci diggante ñaari doyadi la nekk, te itam ci jamonoy kàttan googa manut lu dul lu soob Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala xamal nañu ne lenn ci lim ñu jox, lum ci jëloon amul ci mbindeef yi ku ñu ko mën a delloo. Xamal nañu ne it lépp lum ñu naral ciw yiw amul kenn ci mbindeef yi ku ko mën a fanq. Yàlla subhanahu wa taala nee na wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Mooy ki nga xam ne lor gu mu la teg kenn mënu koo dindi ku dul moom. Mooy ki nga xam ne yiw wu mu la jox kenn mënu koo fànq, ndax mooy borom kàttan gi, mooy ki man lépp xam lépp. Mbokk yi, kooku njuumte la wala gàtt xel la ñu koy tëkkale kenn ci ay mbindeefam, ñu koy dendale ak kenn ci ay mbindeefam. Waxuma la ñuy yëkkati lenn ci ay mbindeefam da leen teg ci kaw palaasam wala di leen teg ci kaw moom borom bi subhanahu wa taala. Teg mbindeef ci kaw palaasu Yàlla du nekk jëmm ju ñu yëkkati di teg, waaye la Yàlla yeyoo ci jaam yi suñ ko doyadalee ba pare rëyal ko ci kudul Yàlla, kon teg nañ keneen ci kanam Yàlla subhanahu wa taala, teg nañ keneen ci kaw Yàlla subhanahu wa taala. Su fekkee ne ndigleel Yàlla bu jibee ñu suufeel ko, ndigleel keneen bu jibee ñu yëkkati ko ca kaw, bu boobaa teg nañ keneen ci kaw palaasu Yàlla subhanahu wa taala. Su fekkee ne Yàlla bu digee ñu war koo yaakaar, ñu doyadal yaakaar jooja ba pare di dëgëral, di dëggal, di yëkkati yaakaar ju ñu yaakaar kenn ci ay jaamam wala mbindeefam, bu boobaa teg nañu keneen ci kaw Yàlla subhanahu wa taala. Moo ne Yàlla subhanahu wa taala dee na ala lahul xalqu wal amr, ala lahul xalqu wal amr. Yàlla moom dong moom bind gi, keneen bindul ku dul moom. Naka noonu ndigle li Ndigal li, mbir yi ci loxom dong la nekk, nekkut ci loxol kenn ku dul moom. Yàlla subhaanahu wa taala xamal nañu ne jëmm ji nga fonk, naw ko, yëkkati ko, weñ wi gën a tuuti mënuñ ko bind. Mboolem àdduna, nit ak jinne, ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp ne ñoo gën a xelu, ñoo gën a man, bu ñu dajoo woon ngir bëgg a bind wenn weñ, mënuñ ko bind. Romb na loolu, su fekkoon am na weñ wu këf ci ñoom dara, mënuñu ko nangu ca weñ woowa. Waaye wax dëgg Yàlla, daafa taalib wal matlub, maa qadarullah xaqa qadri. Kañuy sàkku ak ka koy sàkku ñu doyadi lañu dëggantaan. Ñii daytaluñ Yàlla dëgg-dëgg dayo, ñii daytaluñ Yàlla dëgg-dëgg dayo. Yàlla la ñuy ñaan mu war sagal ñu, ñu bokk ci jaamam yi nga xam ne danañ ko daytal dëgg-dëgg dayoom canam ñu ko xamale. War sagal ñu daytal googa jur duñ ko dendale kenn, duñ ko nirale kenn, duñ ko tëkkale ak kenn, duñu déglu kenn ci kanam waxi Yàlla ak waxi yonentam. Yàlla subhaanahu wa taala boole ñu ca jaamam ya nga xam ne nangul na leen seen taxawaay, gërëm na seeni jëf, seede na seenu ngëm. Mbokk yi, ci may jeexal sama kàddu, dana fàttali télé bi nga xam ne moom la ñu Yàlla xewale, ñu ci dimbalante, ci fàttalante sunu diina, di ci yëkkati kàddu borom bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne jumtuwaay la ci mboolem jumtuwaay yi nga xam ne doomu aadama danañ koy jëfandikoo ci tas la ñu bëgg mu mat. Te la gën ci lu ñuy tas mooy kàddu Yàlla, kàddu yonentam. Jumtuwaay yooya dañuy soxla waxtu wu nekk ay loxo yu leen di jàppale, ay loxo yu leen di dooleel, ndax jumtuwaay yi duut ñooy jóg ak seen bopp di dem ak seen bopp di ñëw. Ay nit a ko yor, ay nit a koy taxaw, ay nit a koy saytu. Te jumtuwaay ci seen bopp dañuy baax tey, am sikk ëllëg. Loolu nag loxo la laaj. Kon képp ku xam ne yëg na ne kàddug Yàlla, kàddug yonent bi, mu def ca dara ci war sëgam, jihaad la ci yoonu Yàlla, te loolu mooy dëgg. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala, képp kuy yëngatu ngir kàddug Yàlla féete koow, kooka daf ko jàppee ku jihaad fi sabilillah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko laajee kii jihaad ngir ngistal, kii xeex ngir ngistal, kii xeex ngir farandoor ci askanam, kii xeex ngir wane ngóoraam, kan moo nekk ci yoonu Yàlla? Dafa ne ki nga xam ne dafay xeex ngir kàddu Yàlla féete koow, kooku moo nekk ci kaw yoonu Yàlla. Kon képp ku xam ne jaasi jogut, fetal jogut, waaye làmb poos ngir kàddu Yàlla féete koow, na xam ne la muy def yeesut kuy jaar ci yoonu Yàlla. Kon télé baa ngoog, seen télé la. Bu ngeen gisee ne li muy génnee ak di ko feeñalal nit ñi am nañ ci njariñ, ñu nit war nañoo jàpp ne war nañoo am njariñ ci lu ko sàmm ba mu taxaw wala mu gën a jëm sax kanam, ba mën a daj fépp ngir kàddu Yàlla daj fépp. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala warsagal ñu ñu bokk ci jaamam bi nga xam ne dañuy dégg la gën ca wax, buñ ko déggee it ñu dal di ko jëfee, mu nangul leen ko. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.